Merci, vous pouvez vous asseoir. Mes chers collègues, la séance est reprise. Madame la ministre, vous avez la parole.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Monsieur le président de l'Assemblée nationale, honorable député, di nuyu sama collaborateur yi ma àndal fii yëpp, di nuyu madame la ministre, secrétaire d'État chargée de relations avec les institutions. Question yi, macha Allah, am nañu solo, bare na ci loo xam ne li ñu fi tax a toog muy xool projet de loi bii la, mais am na ci tam yeneen yoo xam ne yii ñi ngi topp ci ñi ngi digg ñi ngi koy laaj ci mbirum prison bi ak condition de détention yi. Am na ci tam yoo xam ne yii du diggaale rek lu ñu fi indi dara, waaye nag assemblée moo mel noonu. Yaakaar naa ni député bu gisee ministre rek am na droit laaj ko ay question. Kon man ñaawluwuma ko, baax na. Xëy na rek liñ ci ñaawlu mooy nañ ko yemale rek ci cadre diggante député ak ministre te bañ ci indi mbiru waaso. Loolu Sénégal ñun ñëpp bëgguñu loolu. Yëpp naa ñun ñoo bokk réew mi, te jàpp naa ni gouvernement bi ku xool Assemblée nationale bi ni mu taxawee ak ni mu tëggoo, dégg nga, personne vivant avec handicapé yaa ngi fi, région yëpp a ngi fi, làkk yëpp a ngi fi, diine yëpp a ngi fi, jeunes yaa ngi fi, personne âgée yaa ngi fi. Assemblée nationale bi mësuñu am Assemblée nationale bu niro ànd niro yore mandarga askan wi comme bii. Te loolu lu ko indi mooy bëgg xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon lu ñu fiy waxtaanee rek pour njëriñu askan wi la ak lu jëme kanam liggéey bi ñuy liggéey. Bi ma waxee loolu ba pare nag, may wax ni am na question yu bare yu ñu ci posé yoo xam ne yii nii ci mbirum ONLP, lan fréquence su naka la mën a yan fan la mën a saytu, c'est-à-dire barab bu yu ñuy téye ay nit dañ, dégg nga, yoon teg leen seen loxo, ndax fan la mën a dem ak fan la mënul dem. Fépp foo xam ne fii teg nañ fa loxo nit, muy garde à vue, muy ku ñu denc da atte ba denc ko nekk, observatoire bi am na droit, observateur bi ak ñi mu àndal dem fa xool ko. Xam nga gouvernement bi bu bëggul woon def jub jubal jubanti, kon du teg observatoire bi, ndax xam ne observatoire bi dina laaj ñu rendre compte, dina exiger ñu gën a ñoŋal suñu liggéey ci àq ak yelleefu doomu aadama. Te loolu moo tax ñu ni observatoire, observateur dañ koy jëlee ci observateur def ko muy def ko observatoire, jox ko tamit jindi ko ci ministère de la Justice ba nga xam ne bi ni mënul nekk di atte ba pare tamit ñu koy di xool boppam. Ñu ni ko dañ koy teg primature pour mu mën a ñu mën a rendre compte bu gën a baax. Jàpp naa ni loolu rek dafay mandargaal taxawaayu gouvernement bi ci def yoon. Beneen bi moo ne damay rafetlu li nga xam ne lii nii député yi taxaw nañ ko fi, ndax ñun mësuñu ñaan Yàlla bakkan nit ñàkk ko ci magistère bi. Suñ borom nag def na ni am na, mais boo xoolee tey député yi, kenn ci ku ci wax ñaawul nga loolu, wax nga loolu, yenn saa yi sax nga accusé ni dañ ko rey, fekk ni enquête pareegul. Wane ni rek député yi ci seen bopp, nga xam ne député Pastef lañu, seen taxawaay. Te loolu tamit dafay doon li mu xam ne nii ni ñun dañuy nangu ni bu ñu nekkee ci gouvernement tamit dinañu xool suñu taxawaay, dinañ xool suñu bopp, dinañ xool force de défense et de sécurité yi nga xam ne yii ni ku ci deful yoon, yoon dana teg. Ma koy bamtuwaat nag ba ma te loolu laay tàmbalee rek, xëy na balaa ma ñëw ci kaso di ko bamtuwaat, di wax ni gouvernement bi ak ministre de la Justice bi ma jiite en tant que ministre de la garde des Sceaux, muy gouvernement bi, muy ministère de l'Intérieur, muy képp ko xam ne ki yaa ngi ñu jiite fii, muy suñu ay kilifa, amul kenn koo xam ne ki di nga def lu dul yoon ci Sénégal ñu lay protéger. Loolu du fi am, ndax ñun loolu la ñu doon xeex.
Te loolu moo ñu dal, ndax gis nañu ay nit yu ñuy boom seen bakkan, ñu ñëw fi Assemblée nationale, kenn du leen tudd, kenn du leen xalaat, kenn du leen sax jaale. Ñun nag dañu ni képp koo xam ne kii teggi nga yoon, yoon dana dal sa kaw. Kon man du ma dugg ci détail yu li fi xew, ndax enquête dina ko leeral. Te jàpp naa ni man de, ministre de la Justice, lépp lu nga xam li lii ni dëgg la, danaa leen ko. Xanaa nag ñaanu leen Yàlla ma leen di wax lu dul dëgg. Kon lépp luy dëgg ci enquête bi te muy nduroo muy cëru ministre de la Justice, dinañ leen wax dëgg gi ni mu demee. Ku bëgg nag lu dul dëgg, xëy na da nga koy seete ji feneen. Képp koo xam ne kii tamit def nga lu sudul noonu, enquête a ngi ci yoon wi, yoon dana dal sa kaw ni mu war a dal sa kaw. Ku neen keneen, kenn son Sénégal, personne, kenn koo mënti doon, loi dafa war a tegu sa kaw. Kon te loolu dinañ ko appliquer ni mu waree. May wax tamit ni mbiru prison wu Bakel, wax nañ ko fii, laaj nañ, damay tontu ci question yoo xam ne am na ñoo xam ne ñuy jar la ñu laaj tontu. Prison wu Bakel am na quartier ay jigéen, amu foon nag bu njëkk, mais depuis daaw loolu am na. Kon xëy na am na ñoo xam ne ñu xamuñu ko, mais dinañ fa jigéen ñi dinañ def nañ leen léegi béréb boo xam ne bii ñi leen seeni mbokk mën nañ leen gën a seeti, ñi dëkk Bakel gën bañ a dem fu sore sore. Ñuy wax tamit ni am nañu ba dañu fi wax ci mbirum fuy bi, muy lu ñaaw, muy loo xam ne dafa vraiment wormaal dindi worma dit, muy góor muy jigéen, ni ñu koy defee, conditions yi ñu koy defee dafay violer droit wu ki nga xam ne kii moom la ñu teg loxo. Loolu moo tax waxoon naa fi ni jënd nañu ay machine yi nga xam ne dina tax ba ku ñëw di nga jàll ci machine yi, ndax àddina bi yëpp modernité yi ñaa ngi jàll di voyager di jàll ci kii. Donc war nañu mën a set nit ba yorewul ab yorewul leneen, te duñu ko jàpp di ko mettre ci condition yu ñaaw yooyu. Ñu jëm ci nag ñi nga xam ne ñi dañuy wax ñi nga xam ne ñi borom ñaari tur yi la nekk ci prison bi. Am na ci ñi ñu jàpp tey 26 lañu. Am na ci 19 ñu nekk Rebeuss ak juróom-ñaar ñu nekk Cap Manuel. Médecin chef bi nga xam ne bi moo nekk ci administration pénitentiaire, dégg nga, mi ngi xool disposition yi nga xam ne yi moom la ñuy jël pour ñi nga xam ne ñi dañu am doomu jàngoro, parce que xam nga dafa am HIV, am sida. HIV mooy am doomu jàngoro bi, sida bi nag mooy bu la feebar bi dalee ba nga xam ne dal na la. Ñi nga xam ne ñi dañu séropositif, xam nañ leen, te dañu fexe ba fi ñuy nekk du am benn duñ mettre en danger yeneen prisonniers yi. Loolu jël nañ ci ay matuwaay depuis le début. Laaj naa ko directeur général l'administration, mu rendre ma ci compte dès que ñu yëgoon li xew. Prison yi nag amul ay climatiseurs yu ñu fa installé, climatiseurs yu ñu fa installé. Am na nag ay climatiseurs yoo xam ne yii climatiseurs yu ñu mën a déplacer la, c'est-à-dire moom yoo xam ne yii pour des raisons sanitaires, ñi nga xam ne ñi dañu nekk ci camion spécial wala yooyu, may nañ leen ñu mën ko yore, jëndee ko seen bopp. Mais nag branché wuñ fa, installé wuñ benn climatiseur bu bees boo xam ne bii daf fa nekk, te barewul tamit, mën nañ koo gën a leeral.